Wapigina Zambia kasajaname. Layo banya wapigina Zambia kasajaname. Layo banya wapigina Zambia kasajaname. Wapigina Zambia kasajaname. Layo banya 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 wapigina Zambia kasajaname.
Boy Niang champion la. Boy Niang. Boy Niang.
Wapigina Zambia kasajaname.
Jërëjëf Baylu, jërëjëf. Dañu wax ni Ada Fass dans 5 minutes boo ñëwul ñu jox Gouye Gui victoire dans 5 minutes. Loolu lañ wax. Xarfa xuufa charme la ci làmb waaye daanul mbër. Mën na koo taaral nag, mën na koo rafetal, waaye yaakaar naa ni sérénité ak entraînement, teel a xëy, teel a tëdd, garder sa bopp, loolu defe naa ni mooy daan mbër. 9 heures jot na, mu ngi noonu. Guy gi pare na, nu ngi xaar Ada Fass. Ada Fass moom la ñuy xaar. Ada Fass.
Dama ne lamb bu tolloo fii, ñaari mbëri buñ leen wooyee dañu war a ñëw dugg si ci biir géew bi. Dañu wax nag ne président Cheikh Sarr nee na 5 minute bu Ada Fass ñëwul ñu jox Gouye Gui victoire. Léegi ñu préparé diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, préparé leen. Ah, c'est Mari Ndak baa ngi noonu, Yaxara maa sigi ak Ndak Fall maa sigi. Maanaam dafa fi doon jaar xare Samba Sadio ne àll ba àll woo Allahu akbar. Ah, maami Guy gi mooy Cheikh Thiénaba.
Le 7 juillet, Ibou Afia, Alioune Seye Junior, petit promoteur moo nu woo. Le 7 juillet, Alioune Seye Junior Ibu Afia le 4 août. Américain moo nu woo ci diggante Zarko ak Bébé Diène. Waaye le 13, Gorondoy Go Salam moo nu woo ci Mbañi Kayre ak mooy Boy Niang 2. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 10 tombeek samedi bi di ñëw, Ibou Laye moo nu woo ci diggante Pambaay ak Dame Sène. Pambaay, Dame Sène, Ibou Laye production moo nu woo. Ousseynou Laye, ñu ngi lay ziar. Sa Touba, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye Aline Seck di rakki Wally Seck, ñu ngi lay ziar. Farama leen Kajoor ak Bawol. Aline Seck, Yves Ñaa nee na mu ngi lay ziar, rakam nga, xaritam nga. Aline Seck, Yves Ñaa nee na rakam nga, xaritam nga, mu ngi lay ziar.
E madame Massa Massa ñu tuuti waay, may leen ñu, may leen ñu waa Kër Ama. Ma ne ma ñëw waay. Massa Massa, suñu mbokki amateur yi, am na ci mbër yoo xam ne bu ñu demetee ba ci kanam kenn dootu leen engagé. Lamb ju guddee bëgguñu ko. Lii daan mbër du ñëw ci géew bi. Bàyyi leen préparation boo xam ne Sitor maa ngi lay nuyu, jërëjëf. Bàyyi leen préparation bu yàgg bi waaye ñëw leen ci géew bi waay. Ayca ayca ayca, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Ada Fass yàgg na waay. Grand combat ñu ne ngeen préparé diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Yéen combat bi dañ ko def match nul waay. Ada Fass.
5 minutes lanu waxoon ne Ada Fass bu ñëwul lu jox Gouye Gui victoire. 3 minutes dem na, mu des 2 minutes. Mu ngi noonu, Ada Fass, Gouye Gui ci biir géew bi.
Ayca Sitor waaye lamb jaa ngi guddee waay. Xanaa da ngeen ragalante. Gris Bordeaux ñu ne nga préparé yaag Ama Baldé. Ñoo ko bàyyi Falaye Baldé mu ne ku la ko ñamal, ku la ñamal. Duudu Baka fii la jaar, Boy Bambara fii la jaar, xam nga Robert Diouf fii la jaar, Bekay 1, Bekay 2, Bekay 3, Maam Gorgui Youssou Dieng fii la jaar, Moo Diouf Gambul fii la jaar, ku la Naxa Perteneng fii la jaar.
Le 27.
Ayca ayca ayca, Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Masata Ala Ndiaye.
Waa guy gi.
Wala mi Fatou Bakary Abdou Sega Ndiaye sa maam Peripo le 27 juillet.
Lu xewati?
Ah, 20 ans.
Président Bira.
De Bawol Production, Assane Ndiaye.
Ayca léegi
Na leen bëre, na leen bëre. Présenté nañ ko.
Ayca bëre leen Gris Bordeaux.
Le 27 juillet.
Bira Sène a ngi noonu de.
Assane Ndiaye.
Le président.
Noonu woo.
Président nee na ngeen bëre.
Diggante Mbaye Gouye Gui ak
Guddi na.
Mbaye Gouye Gui.
Nee na jeex na, amul présentation.
Présenté nañ ba pare.